Lay nuyu Lac de Guiers. Gars yi, s'il vous plaît waay. Oh. Sabar yi, jàppale leen ñu waay. Lac de Guiers 2, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Modou Mbaye, maa ngi lay fay. Waaw, di ziar ñu fi nekk ci yëpp ci salle bi, di leen baalu àq bu baax a baax, di nuyu waa CNG, di nuyu sam papa yi fi teew. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu fans club yi yeeg mbër yi, di nuyu Zos, di nuyu Ada Fass ak sama yeneen gars yi nga xamante ne samay rakk yi nga xam ne ñoom ñooy relevé yi war a ñëw. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen masalu coono tamit. Waaw, ñun leen moo fi indiwoon pour bégal leen rek. Te Yàlla def na ñëw nañ, suñu adversaire ñëwagul. Depuis 5 heures ñu ngi fi. Mais am na loo xamante ne tey bu ñëwee pour bégal leen nag, bu ñu gisul suñu adversaire mënuñ ci dara. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko jàmm téye.
Amin.
Waaw, ci barke Seydina Mohamed. Ah, di ñaan Yàlla gàmmu gi nga xam ne moom lañ jóge, képp ku ñaan loo fa ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin.
Waaw, képp ku fa jëlee gaañu gaañu wala rek, Yàlla na la Yàlla wéral ak jàmm ci barke Seydina Mohamed. Ah.
Amin.
Di leen baalu àq yéen ñëpp. Ñi ma àndal nag, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Mathia Prera, sama rakk ji, sama féetewoo, di sant waa Igri Waalo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ah, di sant képp koo xamante dëkk nga biir Géejawaay, bàyyiwuma fenn. Su ma cité rek damay juum. Géejawaay gi yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Cité bi ma dëkk, Modou Mbaye, bruit bi bari na.
Waaw.
Doo xam ku feebar ak ku feebarul.
Waaw.
Ñu maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax.
Waaw, Dëgg la.
ci coono gi nga xam ne maa ngi leen koy teg. Xam nga àq dafa sew. Te xaw ma ndax am bruit bi may def, ndax am na ñu mu neex ak ñu mu neexul.
Dëgg la.
Moo tax maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ah.
Amin.
Sama gaay fan si yeeg ñëpp, fan su mbër yi nga xam ñoom ñoo ñëw, Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Amin.
Ci barki Seydina Mohamed. Ah.
Amin.
Béggee naa leen. Jërëjëf, Merci beaucoup.
Macha Allah. Am na solo. Mais nag da ngaa jóg taxaw, foo bëgg a dem?
Nu may def?
Kaay taxaw ni tuuti rek balaa ngaa dem, parce que yow àdduna gëj nañ laa dégg. Yaa ngi en direct sur la 2STV. Nga war a bëri ak Siteu. Choix bi, pourquoi le choix de Siteu?
Waaw, Modou Mbaye, xam nga yar dafa baax ci doomu aadama.
Waaw.
Lu mu la may rek loo ko xañ. Yar.
Waaw.
Te xale bi dafa ma ko woon ba mu jeex tàkk.
Siteu.
Waaw, sa façon de communication. Foofu rek laay yem. Parce que nit tamit doone da nga bëgg a dajanteeg sa mag.
Waaw.
Doo ko delloo, doo ko jox cër bi.
Waaw.
Parce que ñun dañoo tarbiwu, yaa ngi dégg, ba yegg fi ñu war a yegg.
Waaw.
Ñi ñu war a bëreel ñu nekk ci kaw, dañ leen jox cër. Te cër ba dañoo gis mu jox ñu ko.
Mu jox leen Ngeen may ko chance.
Moo tax ñu ne xaaral ñu may ko sens. Mais du leneen nag.
Du leneen.
Loolu kese la, waaw.
Mais Lac de Guiers bëre ak Siteu, loolu combat la bu am solo ci Siteu wala combat la boo xamante dafa yóbbu Lac de Guiers fu sori?
Non, amul fu ma yóbbu nag man, sincèrement parler.
Ah, kon pourquoi nga choisir kon yar bi?
Boo xool. Parce que non, parce que dafa am lu ma wan.
Ok.
Xam nga doomu aadama am na looy wan nit ki rek, day am amour may la sens. Loolu ma wan nag moo tax ma am sens, moo tax ma may ko sens ni. Waaw.
Ma koy dégg mu ne amul lenn loo xamante ne dina ko calculer ci yow, amul lenn loo xamante ne mi ngi koy teg xel ci yow. Li mu am moom la gëm te moom la wël te loolu la lay indil te ci loolu lay amee ndam ci sa kaw.
Waaw, baax nañ bàyyi ba yegg ci loolu.
Waaw, mais yow loo ciy wax? Sénégal ñu ngi lay seetaan.
Ndaxam moom ci boppam li mu indi moom la, loolu la may
Loolu la nee na teg ko sa kaw daan la dem.
Saa bu ko tegee ci ma dina tàng ci moom de.
Ah.
Lu leer laa la wax. Toog bi ma toog fii nii rek depuis 5 heures ba léegi.
Waaw.
Guux naa lu ndaw de.
Ah.
Lu leer laa la wax. Père Masque Marga sànq maa ngi wax ak moom ci bopp. Maa ngi ko na ñëw ñu lijjanti li ñuy lijjanti, ñu dem suñu yoon. Àdduna amul solo. Maa ngi koy nuyu suñu papa ju baax ji, Pass Margan.
Waaw.
Yàlla la Yàlla defal jàmm, père. Yàlla may la wér ak gudd fan. Nekk na papa ju baax nag.
Lac de Guiers 2.
Ah.
Sénégal ñoo ma yónni, ñu ne sa diggante ak Siteu, bu arbitre sifflé ndax da ngay dox dem?
Ndax xam damay dox dem?
Waaw.
Waaw, mais sama adversaire bu fi nekkul du ma mën a wax damay dox dem.
Mais Sénégal ñoo ne ma laaj la, tontul waa Sénégal.
Waa Sénégal.
Waaw.
Léegi damay tontu waa Sénégal.
Waaw.
Fu mu teg tànkam ma teg ko fa.
Fu mu teg tànkam?
Ma fekk ko fa.
Bu ko teggee def nii.
Déggul ma, fu mu teg, fu mu tegg ma fekk ko fa. Amul recul.
Ñeneen Jàkkaarloo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Incha Allah. Jaajëf, maa ngi remercier ñëpp.
Kontaan nañu. Jaajëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci Lac de Guiers numéro 2. Macha Allah, am na solo, am na solo. Mansour, le temps ministre di ñëw rek ñu continuer incha Allah. Mbokk yi, dañuy dem ci combat bi stop. Ki koy bëree mooy Papa Bari Bari. Waa man ah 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 ah